Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñu ngi ziare bu baax, di ziare mbokkum jullit yi, di ziare mbokkum l'islam, di ziare mbokku am di jàmm yëpp. Waaw, ñu doon laajte interview bi bëri woon na lool, wante faaw ñu wax si ndax koor gaa yi ñëw, tax koor ku ko xam rek xamal ñu comme naafile yu doon joxe at kennal nu mu siy taxawee. Moo waraloon tey ñu ñëw rek fas yéene leen ci def ay leeral. Kennal nag koor gi moom aju noppi lay doon, ndax koor gi daaw daa liggéeyoon lu am solo muy si naafile yi, si taalif, def ko lépp si taalif. Ñu bëgg nag loolu maam muy gën a yaatu, waaye tamit ñu gën kaa yaatal si koor gi. Moo waraloon ñuy def interview bi. Waaw, bu njëkk nag mooy ñu lay wax ay surprise yu doy waar, nañ xaar ko si ay taalif yu mucc ayib. Ñu lu ko defal nii, buñ génnee koor gi am na ay clip yu ñuy waajal yu doy waar, am na ay épisode yu doy waar yu ñuy waajal loo xamante ni yëpp si taalif la. Waaw, Mamour Gueye nag taalif lu neex am di jàmm yi, neex soppe yi, waaye neex lislaam, waaye neex diine gi nu ko mën a nekk, mën a nekk sa kaw. Moom rek moo tax ñuy ñëw di sonn, waaye nag jàppale leen seen ndaw lii di sonn si yéen ngir noonu leen koy jàppalee mooy sunu compte bi di Mamour Gueye Taalif, ne mën see abonné ngir ñu mën a am 1000 abonné, dina baax loolu. Bu ko defee yéen ñëpp ne mën see jàpp. Li moo waraloon rek ñu ni comme ñu doon laaj interview bi, faaw ñu def ko, ndax ñu bëri ñooy xaar ci koor gi, te koor gi maanaam aju noppi la ñu doon, ndax daa am yu ñuy lijjanti loo xamante ni lu am solo la. Ginnaaw koor gi lépp dina sotti. Kon nag jàmm salaam, réewu jàmm, Ramadan mubarak.